Kon ne mbooloo la ñu soxla mu yeewu, xam fu mu jëm, war a ànd di benn baat, di jenn jëmm, war a yóotu li mu soxla jot ci. Loolu nu ñu koy defee, suñu parti bi wan na leen ne bu ñu ko bëggee def, nan mën a def di leen yee ci làmmiñ woo xam ne wi da ngeen koo xam, ngeen namp ko, ñu naan leen damana dama ne ngeen naan xaan. Gis ngeen ko itam, naxi gouvernement bii fi nekk tey wane nañ ko ci loolu. Sénégal, bu ñu ko séddalee 100 cër, 95 yëpp ay wolof la ñuy wax. En tout cas 95 yëpp dégguñu ay tubaab. Kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne wii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa. Làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi, ba mbooloo mi du xam dara ci naq saxal na yi nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg. Su ngeen ko déggee ci rajo bi, ku mën a nëxal ñetti baat ci tubaab, bu làkkee ci rajo bi ngeen dal di xeeb seen bopp ne man baa doole laa, jànguma, dal di tiit, defe ne li ñuy wax am na maana, te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen fab yet.
De plus en plus nag, il faut ñuy habitué wu ci loolu. Nañuy wax suñuy kàllaama réew. Man sénégalais yi laay waxal. Macron suy wax du wax olof, du wax allemand, du wax saraxole. Il faut ñuy wax suñuy kàllaama réew, di valoriser suñuy kàllaama réew. Ñun gëm nañ ni suñuy président suñu demee Nations Unies sax dañoo war a suñu kàllaama réew, ndax turc ba su fa demee turc lay wax, azerbaïdjan bi loolu lay làkk, chinois bi chinois lay làkk, keneen ak leneen loolu lay làkk. Moo tax jàpp naa ni su ma waxee ci kàllaama wolof, wax naa ak sénégalais yëpp, ndax 99,99% sénégalais yi dégg nañu wolof, waaye gëwma ni am na 15% yu dégg français bu leer. Moo tax ñu jàpp ni buñ ko defee ci wolof dina tënk lépp. Peut-être nag su ngeen def seen édition français, ngeen essayer ko faram-fàcce.
Désormais, toutes les déclarations seront faites en
De waxuma loolu, waaye li ci ëpp daal nañu jàpp ci wolof lañ koy def bu soobee Yàlla. Loolu ci beneen dynamique la boo xam ne bu ñu génnee ci crise bi nañ ci dellu si.